Actrice bi di Neyla muy Abilo. Loo ñuy wax ci lu ni mel?
Waaw, li ma ciy wax mooy que Mario fii la ñuy xamee vrai visage am, parce que sëyoon na ak benn jigéen ba nga xamante ne, xam nga, jigéen dafa xaw a compliqué nekkal. Te l'essentiel mooy que li tax mu compliqué nekkal mooy que c'est pas ne moom mooy tooñ sax, mais boo leen nekkee ci sëy ba tas, duñ xam ki tooñ, duñ xam ki wax dëgg. Ki mu doon sëyal, réseaux sociaux yi lu ne wax na ko Mario Mbaye, jàpp ne moom moo tooñ. Man Mario sama xarit la, suma nit la, dañuy daje lu bari parce que nit ku baax la quoi. Mais li ma ko xamal, li ma woon, visage bi ma woon, nit ku baax la, te yaakaar naa ne loolu wut nit ñu bari. Mario bi mu fi tasee, lu ne dégg na ko, waaw, parce que ki mu doon sëyal, coow lu ne dégg nañ ko ci digganteem ak Mario. Waaw, bëri na son yu mu def ñu dégg ko, mel ni ku classe Mario, comprendre nga, ay détails yu bari am ci. Mais li tax ma ne la bii mooy fii la ñuy xamee vrai visage am, mooy que fii la ñuy xamee ban genre la ci sëy bii. Parce que au début rek li mu def lu baax la, mooy teral na jabaram, may na ko millions yu bari, may na ko oto, may na ko kër. Kon tey li tax ma ne la fii la ñuy xamee vrai visage am mooy que ci sëy bii daf moom moo war a muñ, moom Mario moo war a muñ, parce que xëy na xale bi ñu ko may peut-être sëy na sax wala musta sëy, ça dépend, parce que xamulu ma ko lu bari, parce que man li may suivre, man du ma suivre théâtre, li may gisee nii du ma suivre théâtre, jot bi laa amul quoi. Mais l'essentiel bi mooy que moom daal bii mooy vrai sëyam, te bii mooy doon sëyam moom Mario, parce que Mario moo war a sëy, parce que dafa jógee ci benn sëy boo xam ne polémique bi bari na, détails yi bari na, Mario dafa bon, Mario dafa def nii, te xamul sax li nekk ci biir sëy, parce que ñaar ñi doon sëy ñoom ñoo xam li nekk seen biir néegu sëy. Parce que sëy moom boo mus sa sëy mënoo xam li nekk ci sëy, comprendre? Boo sëyee ba tas yaa am expérience su sëy ki mus ta sëy. Yow li nga ciy xam, yow mi sëy ba tas, ki mës ta sëy sax du ko xam. Moo tax ki mus ta sëy mënut a ëpp expérience ki sëy ba pare, parce que sëy ba pare moo la mën a wax li xew. Te sëy dafa bëri ay bagages te kenn xamul lu nekk ci biir nit. Di nga sëy, seen génn day neex, ngeen nekk yéen ñaar ba nga takk ko, ngeen dem ba ci biir seen sëy naqari, comprendre? Doo xam nag day jinnee ci nekk, doo xam lu kenn mënu laa expliquer lan moo nekk ci biir néegu sëy ba problème di fa am. Waaw, kon l'essentiel mooy que bii mooy sëyam bu gën a bu nar a gën a bu mu war a muñ moom. Comportement bu mu doon def ci digganteem ak exem bi passé na ko gën a defaraat, xam ne mu ngi ci beneen sëy ba nga xamante ne sénégalais ñu ngi ko xippi di xool. Waaw, parce que boo génnee ci dara dañ naan sa waaye li mu defoon lay def. Mais man mi xam Mario Mbaye, fréquenté ko, man xam naa ne nit ku baax la, te nit la nga xam ne foo gis bëñam ngay feeñ. Bu sëyee noonu moom moo war a sëy fi mu ne nii, soxna si waru sëy de, Mario moo war a sëy. Léegi man bu sëyee noonu ni mu mel ak nit ñi, comportement bi, teraanga bi mu seq ak nit ñi ci mbedd meeg biir gi, kon yaakaar naa ne sëy bi dina réussir, te loolu laa koy ñaanal.
Ah, ñëpp loolu la ñuy xaar si moom, parce que même ndaw si bu mu dugalee affaire waru gale ak yooyu, ñenn ñi ñu ngi dugg ci commentaire yi di bind ay commentaire négatif ni ko yaa dugg ci matraque, yaa dugg ci kii, affaire yooyu.
Waaw, xam nga nit ñi moom seen xalaat la ñuy wax, te vraiment li may wax rek mooy que Sénégal da ngay nekk nit ku baax ñu salteel la. Mooy que dañuy gis buñ tey buñ fekkoon ñaar ñuy xeex, dañuy xool ki gën a néew doole wala ñu xool ki gën a yërëm ne ko yaa am dëgg. Comprendre? Gis nañ ko ne Mario ba léegi musul toog fenn wax ci ki mu doon sëyal. Ki mu doon sëyal moo génn def déclaration, moo génn wax ay waxam, mais Mario ba tey mosoo koo gis mu toog wax dara ci sëyam. Yaa ngi dégg? L'essentiel mooy que moo tax sénégalais yépp di ko teg toor, te fu ñu ko laajee ki mu doon sëyal day wax ne sama rakk la, sama doom la. Comprendre nga? Kon l'essentiel mooy que loolu am weesu na, soxlawul ñu koy waxaat, mais li ci kanamam nii moom na toog sëy quoi.
Ah, na toog sëy. Man nag am na lu ma la bëggoon laaj, mun ma jaaxle ba xam lu ci sa point de vue. Léegi relation yi, da ngay gis ku nekk ak nit ay 5 ans, ay 6 ans relation, ay 7 ans, te bu ñu sëyee rek du yàgg dara, parfois nga dégg ñu ne sëy bi tas na, affaire yu ñu mel.
Waaw, li sama xalaat mooy que Yàlla dimbali na ma, dinaa ci xam tuuti, mooy que doxaan ak sëy du benn. Doxaan dox moom, doxaan dox ànd la rek, ñu dox ba kenn fu mu mën a yem, ku ne yem fa. Bu Yàlla defaree suñu diggante ñu continuer ba takkante. Mais l'essentiel mooy que jigéen ñi dañoo am benn jikko bu doy waar ba nga xamante ne parfois bu ñuy dund ak ku góor gi, xanaa xamuloo koo motul kilifa rek motul a jabar. Jigéen boo nekkee ak moom, yow ku góor gi da nga koy mot kilifa. Boo ko motul kilifa, motoo ko jabar. Te góor ñi seen côté am na ñoo xamante ne tamit dañoo xaw a doy waar. Li lay woon ak li nekk si ñoom du benn. Mun nañ la bëgg ngir gel, mais duñ la bëgg ngir soxna. Et puis am na ñoo xamante ne dañoo takk soxna, mais takkun soxna, seen gel lan takk.
Yaa ngi dégg fi may waxee? Mooy maanaam yow bu may dund ak yow, nga nekk sama coro. Coro bi nga doon ci man doon sama gel, gel nga war a yem ci man, mais sama soxna mu ngi feneen. Léegi dafa am soxna ak gel. Léegi boo takkee sa gel te takkoo sa soxna, mooy indi problème bi. Mooy yow tamit ku góor ki nga am sa far mu doon sa jëkkër, te sa far warul doon sa jëkkër, keneen moo waroon doon sa jëkkër. Comprendre nga fi may waxee? Mooy waral nga tas dem sëy ki war a doon sa jëkkër, te boo sëyee ak moom day mel ni yaa ngi doog a sëy. Comprendre? Mooy fi may waxee mooy que li ci doxaan du ci sëy. Góor ñu koy tànn ci diine, ci famille bu baax, loolu la ñuy wax pour ñu tànn ko. Mais léegi da ngay dajeek nit rek mu nekk ak yow, mu dina may xaalis, nga ne walla kii ku baax la, ngeen xëy sëy, fekk mu amoon na beneen jikko bu nekk ci moom bokkut ak jikko bi mu la doon doxaane. Maanaam li ma lay wax mooy ko bul xool ki lay may, xoolal ki lay jëriñ ci sa avancement. Parce que ñoo toll ci réew ma nga xamante ne donte góor la Yàlla sàkk lépp mu war ko def, mais jigéen bu mu basé wu kese ci li góor di def, jigéen na xëy dem di uti lu mu amal boppam bu bëggee sëy bi di neex. Ba pare jigéen warul toog ci kër tout le temps nekk ak jëkkër, problème day gaaw a am. Jigéen dafa war a génn di uti lu mu am, ku góor gi di génn di uti lu mu am, ngeen daje ci kër gi, namante boobu day neex ci biir kër gi. Mais bu dee chaque jour yow lay gis, yow lay xool, bu yàggee day dem ba stress da koy jàpp, day dof. Fi jamono toll léegi quoi, comprendre? Moo tax boo gisoon tubaab bi tey ñuy sëy ba ay di am ay 20 ans, di am ay 40 ans, parce que tubaab bi bu ñu xëyee dañuy xëy, kii yóbbu xale bi mu jàngi, bu yóbbu xale bu jàngi noonu la jaar dem liggéey. Ku góor gi tamit bu xëy fajar dem na liggéey, ngoon gi la ñuy daje ci kër gi, bu ñu dajee dañuy namante. Comprendre? Moo tax namante dafa am solo ci sëy, loolu lay waral sëy bi di dund ay ati ati at. Comprendre? Noonu la demee, waaw.
Noonu la demee mbokk yi, li lañ leen di doon tey seen émission People. Ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen émission ak yeneen actualité. Diaz, looy tàggoo?
Waaw, li may tàggoo rek mooy que di nuyu sénégalais yi ñu doon suivre, xam ne vraiment site bi site bu mag la, site la ba nga xamante ne sénégalais ñu ngi koy bàyyi xel, parce que toute la diaspora dañ may woo, ma ci am ay réponses yu am solo, ñuy wane que ne émission yi ñuy def mu ngi am solo te ñu ñuy bàyyi xel. Di wax rek nañu yokk abonné yi te xaaruñ ci yeneen émission yu gën a am solo, incha Allah.
Yokk leen abonné yi, xaaruñ ci yeneen émission. Actualité bi fii lay xewee. Ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon.
Wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.